Léegi feex ñu xeexee yéenekaay bi di Source A mi xeexee ñun ak député Pastef bii di Amadou Ba ci li jëm ci abrogation loi d'amnistie bi. Yéenekaay bi plénière le 2 avril la bind ne mbir mi day amnistie affaire yi criminels yi nga xamante ni daa laala ci mbir mi, daa di laalaale tamit li nga xamante ni mooy ay motivation politique ci lépp loo xamante ni xewoon na fi diggante 2021 ak 2024 ci bi ñuy waaj élection yi. Bu ñuy wër ku ca d'accord nag keneen lay doon, waaye le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom joxe na kàddoom te nag président yi nga xamante ni moom la concerné, le 21 mars lañ war a daje. Ñu daje ñun ñëpp ci xët mu njëkk Le Quotidien mi ñëw ci convention entre Sénégal ak Maroc jëmoon ci détenu yi nga xamante ni waroon nañ leen a jële réewum Maroc andi leen Sénégal. Loi bi mel ni luy teggi baatu wolof bi wax naan liw bi liw bi ngelaw li la, bu yeboo nañu xool liw bi lan moo ko waral, waaye liw bi moom du doon ngelaw li. Ñépp foogoon ne mbir mi président Macky Sall moo taxoon ñu koy signé, ndekete yoo président Macky Sall taqewu ci, laalewu ci, mbir mi sax concerné wu ko. Yacine Fall, ministre de l'Intégration africaine, ñëw ci xët mu njëkk Sud Quotidien ne cette loi ne concerne pas le président Macky Sall. Ci page 3 bu yéenekaay bi muy xamle ne leneen lañ doon càmbar ci lu jëmut ci mbiram Macky Sall. Ba tey ci Enquête yéenekaay, loi d'amnistie bi ak nguur gu bees gi mel ni dañ cee changé xar kanam. De l'amnistie à répression la yéenekaay bi bind, mel ni nguur gu bees gi daa changé xar kanam ci saaga yeeg yeneen ak yeneen yi jëm ci loi d'amnistie bi. Démb député yi biñ dajee dañoo ñaan ñu rapatrier leen ñi nga xamante ni ñooy saagakat yi nekk bitim réew, classe ak Mollah Morgun geeg si maanaam lépp lu jëmoon ci lu doon xajamal jamono jooju suñu démocratie, état da cee war a taxaw pour lijjanti ko. Yacine Fall ma nekk ci xët mu njëkk Sud Quotidien naan affaire yi doon xool diggante Sénégal ak Maroc concerné wut benn yoon président Macky Sall. Aïssata Tall Sall mu ngi koy tontu ci xët mu njëkk Source A ne ko yéen ci jëmam yéen a soof ak seen mbir mbir yi ngeen di def, bu yeboo ngeen dakkal seen wiiri wiiri jaari ndaare gi. Président Macky Sall day des Maroc nu mu ko neexe ak heure bu mu ko neexee, te it heure bu bëggee dugg ci Sénégal dina dugg ci, te bu boobaa ngeen xam ne lépp dëgg la. Ci Vox Populi, Mansour Faye mi nga xamante ne dañ ko tere woon génn réew mi, niki dem woon na presse réew mi wax ak ñoom ci réew mi ak njeexital li affaire bi mën a am ci réew mi. Yéenekaay bi ne du moom kese sax, waa APR yépp la mbir mi mënuñu koo jàppe lu dul affaire dictature, ne nit ki bul génn réew mi te tegoo ko fenn, tegoo ko ci lenn, ba pare tegal ko ci ay accusation. Waa APR gépp nee nañu respecté seen droit de l'homme, te ñu ngay interpellé tamit ki nga xamante ni mooy ministre de l'Intérieur ak ministre de la Justice. Seydi Gassama ci yéenekaay bii di La Tribune nee na bu fekkee nguur gi fi nekk jub jubal jubanti la ñuy doxee, dañoo war a dépasser yenn yi nga xam ne daana fi am bu njëkk. Waa Gëm Sa Bopp moom ci yéenekaay bi dictature rampante lañ ko tuddee, maanaam nguur gi fi nekk li fi nekkoon dong la ñu nekkaat di def. Buñ fi am un an moom ñëpp dinañ mën a taxaw ne leen am ngeen fi ay détenu politique, waaye kenn du sañ a taxaw ne leen yéen a fi def lii wala yéen a fi réaliser lii. Waroon nañoo tal leneen lu jëmoon ci li nga xamante ni moom moo di économie dëkk bi que ñuy nekk fii di lijjanti lii wala lijjanti lee. Massinisation politique beeg yu mel noonu moom day dakk ci biir réew mi, ndax ñoom waa Gëm Sa Bopp gëm nañ seen bopp te loolu lépp day dakk. Duñ leen ci may lu toll ni tarafatal ay ni ñun waa Gëm Sa Bopp takk nañ jàjji, te bu yoboo nañu xam ne ñoom nguur gi ñu ngi en danger. Keneen ku nekk en danger ci affaire 700 millions du trésor yi mooy Moustapha Diop, le maire de Louga. Yéene kaay bi ne ñu ngi jëm ci mise en place commission ad hoc pour lever immunité parlementaire kii nga xamante ne ni moom moo di Moustapha Diop. Ne affaire 700 millions yi ñu koy tudd, moom Moustapha Diop boo moytuwut mu ngi ci salle drap bi. Bépp membre boo xamante ne ni mbir mi concerne la rek, tey ji woo nañ la ci réunion ngir ñu mën a dindi mbaraanum kirlaayu Moustapha Diop mi nga xamante ni monsieur le juge moom moo ko sàkku. Yéene ko yéene kaay ne du yàgg dara kay immunité parlementaire bu kii di Moustapha Diop ñu daal di koy lever. Traak di tak tak bim bim la ko commission ad hoc bi nar a def. Bu ko defee ñu tase tey ginnaaw suba ñu ay procham di njege ñaaleem tamit taxaw nañu temm, pare nañoo jàppale tamit ki nga xamante ne ni moom moo di Moustapha Diop, ne liñ koy waxal dara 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 amu ci, te moom il aura l'occasion de défendre son humeur. Nee woon na sax moom ay levée immunité parlementaire day yàgg, ñaanoon ñu déglu ko avec ou sans levée de l'immunité parlementaire. Ci wàllum sport, Record yéen kaay ñëw tey andil ñu ki nga xamante ni moo di Augustin Senghor. Yéen kaay bi bind ne CAF, conseil FIFA ak élection 12 mars yi ñu jëm, tout pour Augustin Senghor, Augustin Senghor pour tous. Tribune Sport ñëw ci Ligue des champions ak démb match Paris beeg Liverpool, ne ko même boo nekkee ci sa biir dëkk, bu ma ñëwee du ma fa ñàkki dëkkandoo. Fekk na ko dëkkam football ak moom match bu metti, yóbbu ko série, gagné ko, dem quart de finale. Kenn dal ak jàmm. Kon bu ko defee ñu tëj ba suba ak jàmm ak beneen numéro revue de presse.